Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Bonjour, bonjour, chers amis et fidèles téléspectateurs de Baol TV. Gannaaw bañ leen nuyu, cher lañ nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla borom bi yërëm leen, xaaral leen aljana. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom jàppal leen bañ dellu suñu biir. Waaye buñ fàtte ni tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla suñu borom may leen wér-gu yaram, tawféex ak taysiir, bañ mën a dellu suñu biir di dox seen yitte comme ni ñu waree. Mbokk yi, lu waay gàtt dégg-déggin war na xam ne tey le 30 juin, Albourakh Events moo woote fële nga xam ne moo di arène nationale. Am fa ay combat yu neex, ay combat, nee naa la combat yi benn bu ci nekk rek doon na grand combat. Grand combat bi ci diggante ki nga xam ni moom moo di Ama Baldé, oh doomu Fallaye sël bu ndaw, diggante ak moo wax ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, doomu Fass yi. Oh la ilaha illallah. Waaye bu ñu fàtte combat spécial bi, le roi du simpi, oh guy gi, guy gi, guy gi, le roi du simpi. Nee naa la moom fa war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ada Fass. Gars yi di ko wooyee Ada Ndakaaru, borom Fass. La ilaha illallah. Waaw, bu ñu fàtte beneen combat bi mooy kan? Doomu jàmm gën gi, oh Liss Ndiago, Liss Ndiago war fa jàkkaarloo ki nga xam ni moom moo di Zos, borom États-Unis. Ba tax na mbokk yi, ñu déplacé wu ñëw fi nga xam ni moom moo di Géejawaay, Cheikh Guy gi jëlal leen li nga xam ni moom moo di départ am. Mais gars yi, oh, nañ dem waxtaan ak gars yi, xool lu gars yi di wax. Ndeysaan, la ilaha illallah. Booy, nga ne lan yow?
Ada Fass du dara, tapet la. Day suus.
Waaw.
Ada cagala.
Ah déet, bul waxat, astafurlah, déet booy.
Barki Yàlla, Ada cagala.
Ah booy, bul waxati loolu.
Pono ba lay nekk, pono ba.
Pono ba mooy la, mooy pono ba?
Pono ba.
Pono ba mooy lan ci àdduna?
Ada pono ba lay nekk soirée. Ada dem katu milieu la.
Ay booy, waay, bul waxati loolu booy.
Barki Yàlla, Ada dem katu milieu.
Ada borom Fass.
Ada borom Fass. Ada moomu Fass.
Ada ndaare, Ada ndaanaan la de.
Ada ndaanaan, Ada di tapet.
Dakar kenn moom.
Déet waay.
Dakar kenn moo ko ku dul guy gi.
Ah.
Sawara ngay daan léegi léegi ñëw fi.
Da koy daan léegi ñëw.
Barki Seydina Mohamed.
Kon daal ndam lañ daal jëli daal.
Ndam force.
Booy yow, booy li yoon yi foo ko teg?
Dem kat soirée nee ma daan man.
Ah cëm waxal waay.
Dem kat soirée nee ma daan.
Ah, dem kat soirée la.
Man ma toog fi di entraîné, dem kat soirée, dem soirée ba heure bu mu neex ñëw dama daan.
Waaw, loolu dafa yomb.
Loolu moo ko nangu. Sama ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole. Mais moo gën a féete.
Kii Ada day métti.
Ada man moom rek day metti. Ada dem kat soirée la.
Ada Fass mel mi nga ne yow.
Barki Sëñ Fallu Mbacke, Ada dem kat soirée.
Booy neex na de.
Ada tapet la.
Day suus.
Ay suus wax na baay suus.
Nga ne lan yow day lan?
Day suus.
Suus.
Ba pare di kuus. Waaye ñun dañuy yawit ay doomu banlieue lañ. Ñun xamante nañ suñu biir. Ñun xamante nañ ay doomu banlieue lañ. Dañ ko dund Pikine syndicat, dund ko Géejawaay tournalu Sëñ Assane. Ñun sib nañ lépp.
Wax Sëñ Assane.
Non, dañoo sib lépp moo tax ñun xabaa yawit nanka nag lii may wax nii nag am na ay leader yoo xam ne bu ñu sibee dinañ xam ne dëgg la. Man titre foncier ma fi indi. Maa kii dañoo bokk li ñu bokk mënuñu ko séddoo, moo tax ma teew. Mais am naa bis bu rëy Pikine. Ama Baldé sama doom la.
Oh, doomu Fallaye.
Mais sama deret mooy bëre tey.
Seen bu ndaw.
Voilà, kooku mooy loolu.
War na fa jàkkaarloo ki nga xam mooy Gris Bordeaux.
Kooku na ko Yàlla fay xolam. To moom fils maa ngi nuyu Jules Balde bu baax.
Grand Jules.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Kenn du moom ci mim réew.
Di nuyu Kumba Balde. Di nuyu Yaay Ama. Di nuyu famille bi ay ñoom Malo Seras. Ñoom ñëpp maa leen nuyu mbës ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Ñoom Dafa alam daa ñoom ñëpp ay ñoom Tigo ñëpp Malo Seras bàyyiwuma kenn.
Pikine.
Mais tey ñoom xam nañ ni deret tey moo xew Géejawaay. Parce que dama am ñaari titre foncier banlieue bu xóot bi laa dëkk. Dama dëkk Pikine juddoo fa yaroo fa. Sama titre foncier ne fii tey bu ma ñëwee fii rek dëgg la.
Jàmm ci lépp xaj.
Déggoo li ma la wax. Dañuy dugg ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ada Fass xam na ne du tus, nee na malfaiteur la. Guy gi du malfaiteur de, waaye moytul entourage guy gi.
Déedéet waay.
Non, boo déggee ma wax la loolu, les souterrains. Ñun xam nañ ni ñuy fobeeree ti moom nee na mooy Ndakaaru.
Souterrain nga ne xam na ni.
Ada Fass nee na mooy Ndakaaru. Ñun ñooy banlieue tournalu Sëñ Assane. Fi mu fooree fi nga xam ne ku député wul fii rek député woo waaye nànk nag.
Borom tab Sëriñ Touba xayra fa la nekk Sëñ Fallou Seck.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax. Ñun pare nañ. Ñoo ngi nuyu suñu mag Assane Diouf mi ngi si ginnaaw. Waaw, moom dina ñëw léegi ci kanam yëngal. Ñun pare nañ de sawaay pare nañ. Pare nañ fee nii. Dugg ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal sama rakk ji ndam lu sedd guy Ama Baldé. Kooku bu ko Yàlla fayee xolam rek mooy loolu. Barke Seydina Mohamed. Non, déggoo li ma la wax. Sama rakk laa ko may. Bu ko Yàlla fayee xolam mooy loolu. Barke Sëñ Tuubaa. Papaam rek laay ñaanal gudd fan Jules Baldé. Parce que kooku la dese ci baay. Waaw. Baaba yoo dem na mais na yaaw na Yàlla xaaree àjjana.
Dem nañ fekk nañ ko fa.
Non, déggoo li ma la wax. Démb man ñemewu ma fa teg sama tànk. Parce que bu ma fa tegee sama tànk xam naa lu ma fay daj. Dootuma génn. Su ma fa duggee rek xam naa ji koy Paate Balde. Daf may tànc ci ruq dootuma dem.
Paate sama waaj.
Moo tax ma resu leen.
Doomu ndey Naar Fall.
Waaw, gis nga mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Yow mooy loolu, yow doomu titre foncier nga, yow mi ngay laaj xam nga lépp. Xam nga lépp.
Jaajëf.
Xam nga lépp, ñu ngi kontaan di bëggee.
Jaajëf waay.
Ah, ñu ngi ñaanal suñuy ñaari waajur di wax nag ci lii ñu dëgmal muy làmb. Ñëpp nekk nag doomu Sénégal, waaye ñun nag doomi Géejawaay lañ, di doomi Wakhinane Nimzatt, di tiitaroo guy gi l'enfant de Thiénaba. Wax dëgg Yàlla amuñu ku dul moom. Ah, ñuy ñaan Yàlla mi may ndam may ñu ndam, te wax dëgg Yàlla suñuy conscience tranquille na, tiituñu, xofuñu, ragaluñu, parce que am nañu bés bu ne ci digg Géejawaay. Guy gi am na fit, ku ànd ak moom da ngay am fit, doo ragal. Questionnel mu ñëw ma tontu la.
Gis nañ ba ma ñëwee ba léegi jub soo ba léegi yaa ngi ci baas yi. Yaa ngi defar lu xew lal.
Waaw, maa ngi ci baas yi parce que moo ñu ko jaral te amuñu lu mooy Géejawaay. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci baas yi, ñu ngi ci togg yi, ñu ngi ci lépp. Ñaan Yàlla ngoon jot incha Allah ñu dem làmb ja daan Ada Fass ñibbisi.
Ada Ndakaaru mel ni mi de.
Ada Ndakaaru mel ni bi ñun bëri nañoo Siteu tàkkusaan bu gën a rëy. Am nañu Ama Baldé te yaakaar naa ñooñu ay champion yu mag lañu. Kon
doomu Fallaye.
Waa doom Falaye Baldé Ama ku ne xam na ne champion mag la. Siteu kenn waxatu ko te bés yooyu yëpp jaaxaluñu macha Allah. Yooyu rek laa la mën a siteel Pour mu gaaw, Ada Fass moo gën a ndaw ci ñun. Moom nag comme mooy xale na ñëw. Xale Waaw, tey Ada moo war a ñëw ndax moo soxla, mooy xale, guy gee ko may sens.
Tey.
Ku ne xam na ne guy gi bi nekkoon 2001, 2005 mënta nekk tey.
Bokkul de.
Bokkul, mais fit baa ngi fi, jàmbaar baa ngi fi, guy gi xale baa ngi fi, guy gi ndam rek.
Mais xale bi.
Xale bi tos. Ala Cadal yow, xoolal ala cadal, ñun waa Géejawaay ngay waxal fii, ragal yeewoo fi, barki ya Rasulallah.
Déet waay. Ah mère.
Ah wala boog.
Ada Fass la de. Borom Dakar.
Waa wàqi naan Nimzaat ngay waxal nii, waa Raade wee ngay waxal, sëñ Assane Baay Laay, wala boog ragal dëkku fi ala cadal.
Tey lan ngay yabal xale yi nga xam ne ñoom ñooy dem stade ànd rek ki nga xam ne moo di guy gi?
Waaw, question bu am solo. Ñii war a dem stade ànd ak guy gi, muy ñun muy ñeneen, non violence, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ku gaañ rek gaañ nga sa nawle.
Jàmm ci lépp xaj.
Jàmm ci la lépp xaj, na ci jàmm njëkk, na ci jàmm mbujj, ñu ngi leen koy ñaan. Waaw, parce que nag nit ki munoo bëgg ndam di wuti musiba, te ku bañ daanu bul bëre ji. Te ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla muy may ndam, jala jalaalu asa kamal, Yàlla na ñu may ndam ci kaw Ada Fass ci barki Sëriñ Babacar. Waaw, lii de lañ wax ñun.
Sama góor gi.
Waa Sidi Fagay Demba Bakka rek dara maan aram loo Kumba Caam faa wadd Fatma Diop coppati Sambay Naar duwaana Sambay Naar.
Cey loolu.
Ku ànd ak moom ku ne xolal alaa ca dal xanaa neex.
Jërëjëf yaay booy.
Barki ya Rasulallah.
Kontaan.
Xolal ci kanam, kontaan, continuer mer maîtriser.
Ay loolu.
Ndam rek.
Ndeysaan.
Ndam kese.
Ata mi ngi noonu. Ok, guy gi ngi noonu. La ilaha illallah. Oh.
Première image.
Boy. Première image chez guy gi.
Léegi nag di saafante. Laa ilaaha illallaah, mbokk yi. Mbokk internet li si réew mi. Sëñ Fallou Seck, sa mbër baa ngi nii de. Fii sa loxo yow. Ay musique. Laa ilaaha illallaah.
Guy gee ngi noonu.
Oh, mystique waay. Nee naa la lamb lépp tettal la. Nee naa la lamb lépp lépp tettal la, ndeysaan. Mbokk yi, pop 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 pop.
Tous dara du xew. Banlieue de Guédiawaye la ñu wax. Les banlieues de Guédiawaye la ñu wax. Les titres fonciers de Guédiawaye. Tous ay Ada Fass. Ñu ay Ada guy gi la ñu wax. Waaw, ca kaw.
Lan lañ mën a xaar tey si mbir?
Xaar ci bés bi mooy loolu. Arbitre la ñuy déglu rek. Waaw. Arbitre.
Mbokk yi, mbokki Baol TV, guy gee ngi noonu. La ilaha illallah. Oh, nee naa la lamb lépp tettal la. La ilaha illallah. Kii li muy def nii, kii li muy def nii, guy gi li muy def nii. Wop pop pop pop. Nee naa la lamb lépp tettal la. Ay waa ji puso suñ kanam waay. Wop pop pop pop. Ay pusal waay. Donc nag nga ñëw pousse bàyyi ñu déplacé wu. Ndeysaan, nee naa la lamb lépp tettal la. Ñu ngi nuyu le PDG Assane Ndiaye, borom Baol Production. Nee naa la mooy le vrai borom le 27, le vrai le 27 juillet. Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi. La ilaha illallah. Combat njar dem, combat bu neex. Waaye mbokk yi, guy gi li muy def nii. Oh, nee naa la lamb lépp tettal la. Nee naa la lamb lépp tettal la. La ilaha illallah. Wop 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 wop. Gaa ngi kaste. Ndeysaan. Guy gi lii lan la? Ay waay, lii lan la?
L'adversaire de Ada Fass, le roi du Sempi, kookoy Gouye Gui ndeysaan. La ilaha illallah. Mbokk yi, ñu avancé xool.
Guy gi nee na pare na de, ànd ak naa confiance.
Wop pop pop pop.
Guy gi mi ma gis ànd ak
Mais Kalidou, Kalidou, nee naa lamb lépp tetal la.
Làmb lépp tetal la.
Ndeysaan.
Làmb lépp mystique la.
Xoolal ma Guy gi lu mu yor ci loxo bi.
Làmb. Wop pop.
Xoolal ma Guy gi lu mu yor ci loxo bi. Lii lan la?
Làmb lépp ay affaire la.
Lii moom marto la wala lan?
Làmb lépp ay mbir la.
Lii marto la wala lan?
Lii daal mu ngi noonu rek, ñoo ko gisandoo.
Ndeysaan, l'adversaire de Ada Fass.
Mu ngi nii de.
Le roi du Sempi.
Série bay ngi nii.
Oh, doom day Balla Gaye 2.
Série bay.
Ay waay.
May ko, may ko, may ko.
Baax na. Waaw, mais dëggal waa ji naan ko doomu géej waay lañ wax. Naan ko doomu géej waay lañ wax. Hop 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 hop. Ndeysaan, guy gee ngi noonu. Na ko guy goo ngi noonu. La ilaha illallah, l'adversaire de Ada Fass. Mu ngi noonu di saafonteeg ngir Yàlla supporters yi. Comme mi ngi noonu di saafonteeg supporters yi. Mais xool ma guy gi di kat fee, xool ma beneen guy gi bi. La ilaha illallah. Lii lan la? Kalidou, lii lan la? Kalidou, lii lan la? Kalidou, lii lan la? La ilaha illallah. Oh. Nee naa la kii mooy adversaire de Ada Fass. Nee naa la lamb lépp tetal la. Wop pop pop pop. Waaye busal sama kanam ngir Yàlla. La ilaha illallah. Cey l'adversaire de Ada Fass. Oh. Waaw. Nee na la matt bu mu yoroon jox na ko mag ji.
Ñun lu ñu am wili paane nañ ko ci det bi.
Wop pop pop pop.
Waaye am na yoo xam ne ni c'est privé.
Waaw.
Yoon la ñu nëbb ko.
Noonu la.
Yoon la ñu denc.
Ndeysaan.
Lay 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 la la. Kii ma gis.
Waaw.
Kii ma gis.
Guy gi mi pare na de.
Ay guy gi bii ma gis.
Guy gi ngi nii, guy gi. Le roi du Sempi. Ay waay, le roi du Sempi waay.
Mbër sëñ Fallou Seck bii ma gis.
Oh.
Guy gi mii ma gis. Guy gi mii daa mel ni pare na.
Kalidou, gars yi wax sama xel ñaaw na.
Cey séeri bay bi.
Sama xel ñaaw na.
Laa ilaaha Guy gi dugg na.
illallah. Oh.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Bécaye, naka mu?
Waaw.
Ah Bécaye, doo wax. Non, bàyyi ma teel la, bàyyi ma teel la.
Bu jóg. Incha Allah. Bu jóg.
Waaw. Ada Fass day jóg.
Waaw.
La ilaha illallah.
Sëñ ma tëj ma. Ak sëñ la.
Tiitoo de. Guy gi rek.
Waaw.
Guy gi kese.
Tous.
Day sempe waa ji de.
Waaw.
Wop wop wop. Jaajëf.
Booy Ada Fass baa ngi.